De waaye yéen de, fàtte naa seen gàcce du weesu 24 heures. Yéen du ngeen rus sax. Yéen moom gàcce fàtte naa da ngeen koy ruy naan. Léegi nag yu mel nii bu amee, ku ci nekk di ko jiñ sa morom nag, di def ay post, ay riposte. Tel pas le cas, le coup est déjà parti. Amu leen gàcce. Yéen da ngeen nekk ak seeni nawle ci réew mi, te nawle dafa foor. Nekk ci réew nag te lépp lu waay di dugg di la ko nëbb, war ngaa xoolaat sa bopp. War ngeen a xoolaat seen bopp, yéen internautes yi de. Yéen relation dañ leen koy nëbb léegi, da ngeen di jékki dégg yëg ko ne takk nañ ko. Yéen projet dañ leen koy nëbb. Yéen léegi kuy commentaire sax day nëbbatu, kuy takk ceinture day nëbbatu, kuy naan café day nëbbatu, lépp lañ leen di nëbb. Lan la lu xew? Lu ngeen di wax? Wala yéen lu ngeen léegi, yéen lu ngeen yëg mu yàqu? Man moom bokkuma ci, génne leen ma ci. Man kaawuma, dégluwuma, yëguma. Xale ba takk na xale ba, borom huile Zadidas takk na gune ga. Heure ménage, yal na leen Yàlla defal jàmm.